Nañ leen seetaan vidéo bi, buñ paree ñu dellusiwaat. Kii da la gars yi di attaqué ak bëgg koo diaboliser. Nañu teewluwaat vidéo bu am solo bi, buñ paree ñu ñëw tontu ci comme ni ma taamoo di ko def. Bismillah.
Ko pompe jamono yi dañ koy wommat, mënul xippi ay bëtam, mënul gis yére ba nga xamante ni tax daf ko sol sax dañ ko xotti.
Gisoo mënul xoole.
Kii lu nekk sa bët yi? Kii lu nekk sa bët yi? Lan lu nekk sa bët yi? Lu tax nga takk ay verre?
Nekk nii mënuma ubbi samay bët.
Lu ci am?
Ndaxte 30 minute a ngi biñ ma tiimalee pompe à gaz, pompe ko samay bët ngir ceinture bi ma ceinturé woon président Ousmane Sonko ngir mu bañ a génn ci oto bi. Dañ ma pompe, dañu pompe samay bët pour d'accord ma mun bàyyi ceinture.
Sagna, il n'est pas obligé mu ranger wu ci affaire discipline de parti quoi, parce que bokkul Pastef. C'est un activiste avant tout. Te lii mu def nii rôle activiste la, te du tey la koy soog a def. Bi fi Macky Sall nekkee da ka daan def, président Diomaye bu fi nekkee da koy def. Bu nekkee Assemblée nationale gis benn problématique wala mu gis benn irrégularité, yoon la mu pointé du doigt que li mu wax dëgg la wala du dëgg, tontu leen ko ci xam-xam. Loolu mooy seen rôle. Pastef du parti politique, Pastef idéologie la. Boo nekkee seen militant nga actif loolu ci réseaux sociaux yi, da nga war a use sa brain. Même bu fekkee sa njàng soriwul, nga laajte d'abord balaa ngaa jël position. Parce que nag booy yi kenn mënu leen yóbbaale ci luñ gëmul. Ah, te booy Sonko rek la ñuy topp, ak koo mën a doon ci parti bi, loo mën a def, Sonko rek la ñuy gis ci yow. Bés boo noppee wan Sonko ci seen kanam, ñu wëcc la seeti leneen. Booy am nañ fulla boobu en fait. Mais bul jàpp ne yor ngay abonné rek, tiktokeur nga wala blogueur nga wala youtubeur nga, et tu am nga droit peut-être pour salir une personne koo xam ne dafa yàgg taxawal ngir Pastef, dafa yàgg taxaw ngir défendre la personne morale nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Uti xam-xam dafa jot ci jamono ñu toll ne en fait, wala di gëstu d'abord balaa ngaa jël position. Bul nangoo nekk répondre automatique qui que ce soit. Qu'on se dise la vérité, on est tous des frères, te dafa am lu ñu gëm. Mooy li ñu gëm nii tey, li ñu xeex ba accéder au pouvoir, y a plus de 80 personnes yoo xam ne dañ cay gaañu, ñu tëj ci lu waratul 2000 personnes. Mais yéen tey ku taxaw attaquer les leaders, ngeen bu ko traité de faux patriote 50-50 wala c'est un faux patriote. Non, ça ne se fait pas et ça ne se dit pas, qu'on se dise la vérité, gars yi. Ah, opposition bu saf sàpp laa yéene Pastef man, bu saf sàpp, ndax mooy tax ñu génnee potentiel bi nekk seen biir pour réalisation yi nga xam ne diggoon nañ ko Sénégal yi démb ak barki démb. Mais yéen ku génn attaqué ngeen traité ko de faux. Te Ousmane Sonko wax na ko ci benn chaîne de télévision, nee na bu ngeen bëggee Pastef gouverner pour une durée minimum de 50 ans, il va falloir que Pastef nekk opposition. Pastef, benn opposant ci biti du ñëw ñu waxal sunu mbaax ak sunu lu bon. Ñooy wax sunu baax di wax sunu lu bon pour mu mun a am progrès. Àddina ñaar la, foo gis jalaal jamaal day daal di taxaw guddeeg bëccëg, subaa ngoon. Lépp loo gis rek Yàlla ñaar la ci bind. Pastef lépp bonut, waaye lépp baaxul tamit. Te bu fi Ousmane Sonko génnoon, ngeen xam ne Pastef mooy APR, APR mooy Pastef. Lenn rek moo ñu différencier ak waa APR, mooy Ousmane Sonko. Donc il va falloir en un moment donné ngeen changer seen comportement bi en fait. Bàyyi leen ku génn attaqué ngeen jàpp ne dafa ñëw pour rawat na attaque bi nga xamante ni ci biir Pastef lay jógee. Man ki bokk biir Pastef di attaqué régime bi laa gën a mën a digérer que ki ci bokkul, parce que damay xam ne ki ci bokk ba léegi benn an benn en moo leen di animé ci Ousmane Sonko. Ba léegi mën nañoo digérer le fait que Ousmane Sonko nekk au pouvoir ak le président Diomaye Faye. Mais ñi bokk Pastef, bu ñu gisee ay irrégularité wala benn problématique ñu pointé ko du doigt, damay jël loolu épouser ko, gëstu ji ba xam dëgg la wala du dëgg. Te foofu laa doon xaar l'honorable député Ismaïla Diallo. Guy Marius Sagna, li mu wax, j'attendais à ce que nga andi ay réponses yu objectif comme ni nga ko mujjee def ci poste bu mujj bi. Mais nag ñëw naan Guy Marius Sagna dafa am benn agenda caché. Bu ko neexee am agenda caché, c'est un Sénégalais, am na droit créer parti politique, am na droit gis lu jaadu yoon mu génn ci mouvement taxaw opposition. Te su boobaa ay Sénégalais ñoo koy fekk ji. Mais ku leen wax dëgg ngeen traité ko de faux. Te man li ma ci gën a ñaaxal, ñi taxawoon démb ak barki démb di combattre Macky Sall, bépp acte boo xam ne teg na ko te jaarul yoon, tey ñooñu ñooy jël di défendre certaines autorités yi nga xam ne ñoo bokk biir Pastef. Te boo leen waxee dëgg ñu traité la de faux, traité la de frustré, traité la de day chantage, alors que demeewul noonu. Nguur gaa ngi liggéey liggéey bu am solo, waaye am na ci ñoo xamante ne dañuy saltel pour le moment. Yàgg naa leen ko, nee naa leen oto yi nga xamante ne moom la El Malick Ndiaye nar a jënd day yàq waaye du defar. El Malick Ndiaye bu nattee woon boppam démb avant moo dugg ci discours oto yi ak tey, war naa xam ne chuté na. Ñi ko joxoon bopp ñu gën a bëri tey nañ ci ay mbiram. Taxul mu bon de, taxul mu yées de, taxul tamit ma traité ko de tous les noms de, waaye damaa jàpp ne oto yi da koy yàqal waaye du ko defaral.
Kenn bañut ne ñu duñ jënd oto yi, waaye seen discours démb moo woone woon ne oto yi kat jarul jënd, ndax discours, ndax député yi la ñuy jot kus néew mën nañ cee lijjanti seen bopp. Yow mën ngaa taxaw démb nga combattre benn mbir, tey nga nekk pouvoir bugg a opposer loolu, ngeen taxaw ne Macky Sall baaxul guddi, baaxul bëccëg. Kon Macky Sall boo baaxul guddi, baaxul bëccëg, jëfi Macky Sall baaxul guddi, baaxul bëccëg. Léegi Macky Sall baaxul guddi, baaxul bëccëg, jëlee nañ ci Macky Sall. Tey jëf yi fi Macky Sall doon def, ngeen bëgg ko wéyal ci suuf ne ñu duñ ko wax, te buñ ko waxee ngeen ñu traité ñu de faux. Mais en un moment, il faut que ngeen respecter Sénégalais yi quand même, jubbanti leen seen bopp. Kenn waxul ne bu leen jënd oto yi, waaye dañ ne am na njëg goo xam ne bëgguñ ngeen jënd ci oto yi, te am nañ ci droit, parce que yéen a ñëw ne économie sénégalaise bi dafa nekk ci quatrième sous-sol. Mënoo ñëw ne économie bi dafa nekk ci quatrième sous-sol ba pare nga nar a génne yenn montants yi di ko jëndee oto. Coowal oto yi, wax naa ko démb te dama koy waxaat tey, day yàq waaye du defar. Te tontu leen Guy Marius Sagna ci xam-xam moo gën ngeen di def ay attaque personnelle naan ko ay opposition. Bu ko neexee opposé, da ngeen moom nit ñi, moomoo leen nit ñi di kenn ku ne am na droit opposé, kenn ku ne droit ànd naa nguur gi. Mais bàyyi leen ku génn opposé wu rek wala kenn ku génn wax xalaatam ngeen traité ko de faux. Qu'on se dise la vérité, gars yi.
Gars yi, sa bëgg-bëgg nag de, man dama jummi. Man moom dal ma jummi jummi nag ba amul lépp heure, ba amee heure bi non faa u laajte ka. Man nag xaw ma heure bi, mais Guy Marius Sagna, lan moo la sa problème? Aw ba attaqué ma Samba ba ñu ne waaw gonga, u attaqué ma Demba, u attaqué Jean, ñu ne déete, u attaqué Paul. Ah, lan moo la sa problème? Daa bëgg a ber sab daara. Ah, kenn te réew la bu ber sab daara ba sangu diru béy kay mën naa la sa der sa ber sab daara. Ah tamit bal nu gëjja guy, nun dofunu, ñun guniy Sénégal gi muus nanu. Sa liiwu la def nii nag ak gaa yi, waroon naa mën a jël sab téléphone aw si biir gaa yi laa bokk, ndax bii ñëpp dawee aw daxaa taxaw. Moo tax man duma la xalab, mais li ma la war a wax, comme que daal toog si place publique bi nag ak la def di n'importe quoi, ñun tamit ñu wax la ko si place publique si yar ak teggin. Duma la xalab ndax bi moo métti daxaa taxaw. Mais bu fekkee ne daa ne Ousmane Sonko sa frère la, ni wu la doxalee nii daa la jum, a nge jum, a nge day si maafe gi, te maafe gi warulaa see puub, nga baal ma, mais warulaa see këlëng. Réew mi ñun ñoo ko mën a defar, te pour réew mi defarul, génération future gi moo la noonu. Mais faw in nangu am entente ba baax ci seen biir, waxtaan dala ni boroom këram. Yiw la génne la wax nii, la wax nii, hasardement la attaqué, bëgg gars yi xam nga digg kat chaque jour ñu ngi laa digg guy. Guy yow fa toog aw très bien la ña laa wax, parce que a ngi liggéey quoi, mais sa liggéey en cas yaaxa parce que sa communication baaxul. Ak keneen kaa xamante ne mu ngi sa wet dina dimbali si wàllu communication, balaa wala de quoi que ce soit war naa la mën a waxtaan ak say nit. Si ñun laa bokk ah, mais gis nañu ne daa bëgg a bay sab daara. Man nag duma bokk si ñi nga xamante ne dañoo topp sa ginnaaw aw Guy Marius Sagna aw mii ma gis nii ba attaqué Samba, attaqué di activiste la, ab activiste la, mënu laa bañ a li activiste ba dem Assemblée nationale kay nii rek la mën a mel, duñ la ko bañal. Mais balaa la génnati la wax quoi que ce soit deka segga. Tubaab nee na avant de parler il faut tourner la langue sept fois. Ah ngal la waaye del tourner langue bi juróom-ñaari yoon. A ngi noo gajja ba attaqué ma Samba ba suba attaqué ma Demba. Attaque bi da kaa bàyyi, ab responsable la. Ba fekkee daa sango deru bëy nag, dem ba si biir bëgg am sa parti, waaw aw la ala xool naa la convaincre Sénégalais yi. Sénégalais yi ndax ñaa convaincre, c'est palpable u dem ña toppala. Mais moment bi gëw ma ne Sénégalais yi dina la déglu, ñun déglu nu la de, ndax moment bi nun xaaru nu niitu nu lii si in dañu nit un développement. Jeunes yi ñu ngi gën a sonna, noo ngi ba gën a sonna. Faalew lin ñu sax biin faloo ba tey aw ak keneen ak keneen la ma si yemale. Faalew lin ñu, lijjantiw lin ñu, ñoo la jógal ñu bopp, ñoo la defal ñu bopp. Ñenn ñi baa ñu oowee sax doo ña jot, ba leen ñoo ba ñun oowee sax di ñoo jippi, te ñun ñoo tax tey il la sol ay socialiste bala ju am dara si dëkk bi, si réew mi. Ah mais du nangu nag ula yaaxal nu bàyyi ji Ousmane Sonko waxtaan na ni borom këram. Gis nga Ousmane Sonko, ñu bañuñu si dara. Ousmane Sonko mi ngeen bëgg a gor ay tànkam, ñun ñoo la gor si ni tànka, te barki Allahu akbar ñun noo kaa gor. Il mën leen ñun rekk nit kan nekk bëgg a jiitu, kan nekk bëgg a mel ne Ousmane Sonko, di mën a mel ne Ousmane Sonko mënut a ne. Guy Marius Sagna may nu jàmm ak ñoo gaj ga. Barki Dembo Ndiaye, Aline Abou Talib Diouf la président, gis nga ni mu ko félicité ndax liggéey ba rafet. Tey u ñëwaat al El Malick Ndiaye, léegi ba subaa kaal attaqué Ousmane Sonko, nu ngi laa xaar.
Allahu akbar, nu ngi laa xaar. Billahi wallahi wa taalahi, baa ko attaqué dina xam ne Ousmane Sonko yorul ay yabay, parce que ñu ngi leen di seetaan ngeen ni ñeme ñemeeg ñe faalew ñu leen. Ñun lijjantiw ñu leen, Sonko la ñu lijjanti. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sunu président. Maa de seen in yi ngeen def ni in toog leen réunion si seen biir balaa wula ginneti la wax ko ak soit ba nu yëgee lanu métti danoo ginne riposte, te riposte bi ba tey mu ngi fi. Ah, puusul paasul, danoo riposte si yar ak teggin. Mënu leen noonu not ba duñu wax suñu bëgg comme ni ngeen amee pour wax, ñun noonu la ñu amee pour wax. Ange gaja aw la la liggéeyal ba bëggee bay sa daara u taxaw ne carrément damaa may bay ma mouvement, dama bëgg a nekk président de la République. O xool ndax dinaa am ñit ay nit, ñetti nit duñ la toppa ula ñeew ñewe yabay yabaylu waaye may nu waayow ak noo commencé soofa lépp.
Gars yi, information: Guy Marius Sagna moo ngi vilipender pouvoir bi. Guy Marius Sagna mooy sexal opposition bi yàpp, ndax opposition amul, moom moo leen di sexal de, ndax Guy Marius Sagna moom mooy génn di vilipender parti bi ak pouvoir bi. Waaw, ndax dara bu amee ci biir groupe, dang leen ko war a waxtaanee ci biir, waroo génn di sexal sa ay noon yàpp. Waa ndax opposition amu fi. Guy Marius Sagna li mu def, man ànduma ci. Dara bu xewee, am nga accès ci El Malick, am nga accès ci président bi, am nga accès ci premier ministre Ousmane Sonko. Bind leen ñoom en privé, ngeen waxtaanee ko ci biir. Solidarité de groupe dafa war a am. Guy Marius Sagna, malgré xeexkat nga, jàppoon nga ci combat bi, mais nag Guy Marius Sagna, waroo génn di vilipender pouvoir bi, ndax lii dafa mel ni da nga am sa agenda bopp, comme ni ko Ismaïla Diallo waxee. Waaw, comme da nga am sa agenda bopp. Gis nga, ay nit bu ñuy ànd dañuy jàppalante, ay nit suñuy ànd dañuy jàppalante. Gars yi, Guy Marius Sagna lii muy def moom pour daaneel pouvoir bi la. Wasalaam.
Guy Marius Sagna bu def bilan annuel am, lan moo ci war a déranger ñenn ñi? La ñuy waxtaanee biir ensemble muy këru tawatukaay ba, bu ko andee ci penc mi, lan moo ci war a déranger nit ñi? Guy Marius Sagna bu taxaw wax yu ñuy doxal ensemble yoo xamante ni d'accord na ci, d'accord ci, mais dinaa ci annoncé askan wi, lu ci war a nekk problème pour Sénégalais? Ñun ñoo tàmmul transparence wala c'est juste que man, pour man, amul benn député bu war a tëb di dal bu nekkee ki nga xamante ni ca ensemble ba la bokk, wax nañ fay doxalee, mu baax ak mu bon nag, parce que ensemble lañ leen di fay, suñuy taxe la, suñuy impôt, suñuy TVA. Léegi nag bu demee ba nga xamante ni Guy Marius Sagna mu bàyyi xel ni moom askan wi moo ko fal, mu ne kat man de sama wàll dinaa ko def, muy am na ci askan wi ma fal ñenn ñi nga xamante ni dañuy suivre samay compte Facebook. Heure bu ma sentiree ne at biñ ma faloon jot na, wala toog naa ba sentir ni askan wi soxla na ko, ma bind wax sama bilan man personnel, sama bilan personnel pour lan laa liggéeyal askan wi, lan laa leen jooytul, lan laa leen tawatal. Parce que man mi mindeef du tax ma wax ci Guy Marius Sagna dara, parce que lenn Guy Marius Sagna nii la ko doon defee ci période Macky Sall, ñun ñëpp doon ko tàccu, doon ko kontaane, naan ko dëggu la. Man nag dégg naa Cheikh Bara Ndiaye di ci wax, mais wax dëgg faal, Cheikh Bara Ndiaye, da ngaa passé à côté. Man mënoo taxaw naan ma Guy Marius Sagna gënumaa jub, gënumaa dëgg. Kooku moom, wax dëgg faal, mënu ma ko d'accord ak yow, parce que y a trop de choses yu ñu mën a wax ci yow. Mais waruñu nekk ci loolu, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn combat bu ñuy combattre. Tey Pastef perte, ñun ñëpp ay perte, parce que ñun ñëpp ñoo bokk même combat bi, xeex ci, perte ci temps, dépensé suñu xaalis. Mais c'est juste que ñun foog ñu am benn culture de transparence comme ni Guy Marius Sagna def. Il fallait que tamit ñu nangul ko loolu. Mën nañu bañ a d'accord ak moom, mais nañ ko respecter li mu def, parce que moom xam na ni askan wee ko fal. Ñëw ne askan wi na mën ne lii ak lii laa jëf ci li ngeen ma sant. Askan wi nag mën nañ dem ci moom ne ko: "Ah, Guy Marius Sagna, lii nga jëf ak lii, ñun d'accord, ñun lii ak lii lañ bëggoon."
Sama gars yi, nuyu naa leen. Tey nag dama leen indil information bu neex, parce que bee passé ñi nga xamante ni nii dañu raté woon emprunt obligataire bi nga xam ne état bu Sénégal moo ko lancé woon ngir woote ngir ñu lebal état bu Sénégal, mu commencé ci 10 000 francs ba lu waay am ngir nga jël ko lebal ko état, mu lay fayaat ay pourcentage yoo xam da nga ko siy am. Bu la neexee nga def ko 2 ans, 3 ans, 5 ans ba 10 ans.
Te lu année yi gën a bëri, nga ci gën a am avantage, parce que sax pourcentage yi mën nga koo jot sax avant année bii ñëw. Mais aussi li ci gën a neex mooy dafa am maanaam double gagnant la, mooy da ngay am sens tey le fait que nga lebal état bi ci emprunt obligataire yi nga xam ne da nga koy jënd mu commencé 10 000 francs. Tey mën nga ci am ay pourcentage yoo xamante ni nii mën nga dem ba nekk actionnaire si li nga xam ne moom mooy yenn yi nga xam ne état bi daf koy def. Te loolu, je pense que lu am solo la, au delà de acte patriotisme bi, mais aussi dafa nekk loo xam ne yow mi nga xam ne da nga ko def, da nga siy gagné, da ngay am ay revenus yoo xam da nga ko siy am, mais aussi da ngay dem ba di nga am sensu lu bëri lu état bi di def. Donc mën nga nekk si biir, parce que ay avantage la yoo xam ne daal mën nga xam fu mu commencé, mais bul xam fu mu yem. Kon ñi nga xam ne dañ doon wax naan bee passé dañ ko raté woon, yëguñ woon emprunt obligataire bi nga xam ne état daf ko voté woon, nañu xam ne commencé na à partir de le 19 bi nga xam ne moom mooy barki démb ba le 30 juin. Kon na ngeen ci profité, 11 jours la, bëriwul, mais na ngeen ci profité. Ni affiche bi ma def nag, di ngeen gis numéro yi ci nekk. Bu ngeen ci voté, donc ñoom dinañ leen jox ay plus d'information, wax leen fan ngeen di jaar, envoyé leen li nga xam ne même mooy papier yi ngeen war a signer par adresse mail. Bi ngeen ko signer pare, ngeen delloo leen ko. À partir de maintenant nag, yéenay xool ñaata ngeen di dugal ci li nga xamante ni nii moom mooy emprunt obligataire bi nga xamante ni nii état bu Sénégal donc daf ko lancé. Mon frère, lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, c'est la zone. Waaw, bon, xanaa di woo Sénégalais yëpp rek que ñu wuyu appel bi. Voilà, kenn ku si nekk rek, parce que acte de patriotisme la. Voilà, kenn ku si nekk rek nga mën a jël sa xaalis def ko si état, loolu garantie la. Jël sa xaalis jox ko état du Sénégal. Déjà benn sentiment de fierté la boo si am. Xam ne yow nekkoo si réew mi rek, mais da ngaa bokk si liy doxal réew mi. Saa su réew mi wootee rek, nga def ci sa temps, def ci sa ñàkk. Xam nga loolu dafa am solo. Voilà, beneen bi également mooy du nekk lu nul, parce que dina am loo xam ne doomu adama bi dina ko si gagné, sénégalais bi dina ko si gagné. Ñu si woo sénégalais yëpp ñu participer massivement. Waaw, maa ngi voilà nag.
Merci beaucoup.
Hey yo yo yo, wërëb et résumé thème de la semaine. Xaaral, maa ngi jégalu, dama fàtte sama business yi. Yee, baal leen ma àq, baal naa ne ah, Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Thème de la semaine, damay def géopolitique africain pour la semaine. Yaa ma gën a xam noonu la demee. Soo duggee au Burkina, wala nañ commencé Niger. Niger, ah, boo demee région de Bandiago, démb am na benn attentat bu fa am boo xam ne terroriste ñoo dugg Niger ba rey fa 34 personnes ak 14 blessés, mais ils ont riposté ba rey nañ tamit si ñoom ay lu toll ay dizaines, ay vingtaine de personnes. Nga ñëw Mali aussi, comprendre, am na benn région bu ñuy wax Dioura ci département de Mopti bi, moom it amaan na affaire bu fa am. Terroristes yi dugg nañ fa, jaay fa prek, mais heureusement ba Maliens ils ont riposté, Yàlla def fa jàmm. Nga ñëwati Burkina aussi, ndax terrorisme maa mi ngi daw daw bu bëri. Nga ñëwati Burkina aussi, noonu la demee. Ibrahima Traoré moom, xam nga waa ji moom dafa bandi moom, avant ngay ñëw lay xam lu xew, ndax da lay déglu. Moom terroriste yi démb tamit sadik na trop, mu nekk lu yéeme, te ça n'a rien à voir ak lu am Israël ak Iran. Mais balaa ñu ñëw fa tey, dama bëgg ñu dugg si Sénégal, ndax résumé thème de la semaine, damaa gëj a wax ci Sonko. Damay doon xaar mu dem kay Chine. Mais par contre, conseil des ministres bërki démb bi wax na ci lu am solo. Wax naag ministère yëpp ne leen jooboo leen, te dafa am lu xew, jooboo leen, te xam na ñu muy waxal nag. Gaa yi nga xam ne nag waa kër ñàkk jàmm yooyu dañu yaakaar ne ñii la ñuy waxal, mais ñii dafa am ñu ñuy fekk foofu, mu am ay directeur, mu am ay DAGE yoo xam ne ci ay ancien système bi la. Au lieu ñu xalaat ne le pays a changé, ñu changé, bokkandoo affaire, ñu liggéey réew mi, mais ñooñu ñuy yàqale. Mais ñooñu ñëpp mënuñu leen di génnandoo ci benn jour wala génnandoo ci benn semaine, day sooxal Sénégal. Ñooñu mën nañ continuer, waaye ñooñu, au lieu ñu yoroon idée wu sénégalais bi, xam ne ay doomu réew mi leen, ci beneen régime lañ nekkoon, régime boobu nekkatu fi, keneen na fi nekk, ñu war a ànd ak kooku, jàpp liggéey, jàppale ko liggéey. Waaye au lieu ñu def loolu, dañuy yàq ba léegi sénégalais, africain, doomu sénégalais. Comme ndax yéen a ngi comprendre, waa kër Macky Sall yu bëri ñoo nekk ci yenn ministères yi ba léegi, ñooy salteel di def lu bon, te Yàlla xam na ne ay sénégalais lañ, te loolu ñuy def, sénégalais bi la ñuy yàqal, te ñoom ñu ngi fooy affaire de parti, te le parti n'est plus le parti. Yéen a gën a xam ne APR moom dafay disparaître, mais yéen doo leen raxasuwaat, ngeen xoolaat seen bopp, ngeen defaraat réew mi, xool na réew mi moo soxla, ngeen jàpp, ñu jàpp bu Sénégal avancé. Mais déedéet, li neex Macky Sall boo xam ne nekku ci réew mi ba mu baax, ba toog jotee toog fi, dafa génn, ngeen ne yéen moom ngeen di jàppale. On va voir. Léegi nag bu ñu leen dàqee, ngeen dem ci plateau yi naan dañ ñoo dàq, dañ ñoo licencié, war ñu ñoo dàq, te dañ ñoo jëloon CDI, te bu ñu leen waxee liggéey leen, doo leen liggéey. Yéen ngi comprendre. Beneen bi si topp nag, Guy Marius Sagna tamit dugg na si biir carte gi, wax lu am solo démb. Nee na Li xem Assemblée nationale doy yoon la fa xewoon moo fay doom ba léegi. Jub jubal jubanti bañ fay xaar néew fa. Mais dama bëgg tamit ñu xam benn affaire. Gis nga Guy Marius Sagna, kuy xaar mu jàppale la ci la nga soxla ci lu dul dëgg, tu te trompes. Le baobab, on la connaît, te lañ ko xamee lu dul dëgg lañ ko xamee. Nañ ko nangul dëggam. Léegi nag bu El Malick ñëwoon ci moom, xëy na wax ko lu mu dégg, amaana noonu la. Waaye moom mi ngi gis ay affaires yoo xam ne xëy na loolu warul woon am, dagg la daggaguñ ko wala bàyyiguñ ko, mais am na droit wax ko. Waaye booy xalaat nag Guy Marius Sagna ñoo bokk mouvement présidentiel, moom moo waa état bi ñoo war a ànd, dañuy bokk doo di dóorandoo di xàccandoo ba bu gisee lu mu war a wax du ko wax. Loolu bu koy xaar ci Guy Marius Sagna di nga am problème. Te beneen bi si topp tamit, Guy Marius Sagna feneen feneen lekk ak xaw a blâmer te du blâmer. Booy seetlu temps yi yëpp, télé bu mu dem ñu koy forcé naa ko: Guy Marius Sagna, da ngaa changé léegi, yow état bi lépp lu muy def da nga ciy noppi, doo wax. Guy Marius Sagna nag bu soppee genre wax yooyu, day jékki-jékki di dóor loo xam ne amaana sax jërul dóor. Daa waroon dem ba ci El Malick Ndiaye, ndax mooy deuxième personne de l'état fii ci réew mi. Mu waroon ñëw fekk ko, waxtaan ak moom, mu leeral ko, mais dafa préféré génn wax pour ñu ne Guy Marius Sagna dafay continuer di wax. Te lépp nag c'est le Sénégal. Instant bi Sénégal benn affaire la boo xam ne comme daa mel ni taas bi moom la ñu war a defar de, li fa entouré yëpp ay Sénégalais, mais Sénégal dañu bëgg a mel ni ku nekk ay 10 couleurs wala 20 couleurs. Fall nag ñëpp jàpp ci liggéey bi, ñu bokk ndey bokk bàyyi liggéey, ñu bàyyi suñu caaxaan yi. Ñun xool leen guerre bi am ci yenn àll yi, xool leen problème yi am. Ñun ñu war a mànkoo. Xool lu Sonko di def ci Afrique bi, di wër di ci continent bi pour ñu bokk ndey bokk bàyyi. Mais da nga ñëw Sénégal ñuy lekkante, di ñëw ay débat yu ñàkk fayda, ñu war ñu jëndal kii oto bon weesu loolu. Yow député dëkk ajak-jak, ñu war ko jëndal oto, nga naan war ñu jëndal kii ay oto 80 millions, ay oto di ñuy jar, te nit lekk fi ay milliards, dóor fi ay milliards. Yow nit la fi, yow nit yaa ngi teg ay ñaata milliards ci réew mi fii pour génn ci kaso bi. Yéen loolu dawul seen yaram. Mais voiture bu 500 millions, astafurlah, 50 millions ngeen ne fi na dafa seer. Waaye dóorkat yi dóor milliards yi léegi loolu seerul. Moo tax nga xam ne Sénégal bi dafa foo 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 ñeme ay détails. Moo tax man bëggatuma débat ci business Sénégal, ndax dañoo aimé ay détails. Man daal maa ngi ci Palestine, Israël, Gaza, Iran. Pour l'instant nag man li mu leen waxoon keroog, Trump, barke Seydina Mohamed, bu duggee ci guerre bi dina ma yéem torop. Instant bi fit bi toogul, wax na loo xam ne làmmiñam jiitu na ko. Union européenne na ko waaw kay, comprendre nga, l'OTAN na ko merci, demal xeexal, parce que ñoom ci yooyu la ñuy dox, ay seytaane lañ, ay dëmm lañ. Waaye comme ñoom ñëpp ñoo dajale woon dem Ukraine, benn réew Russe di leen sifaay, mu def presque 2 ans mënuñu ko gagné. Kon yaakaar naa Iran mi ngi mënal boppam, te Iran maa yi ñu toll, Iran mi ngi xeex xeex boo xam ne boole wu ko xuloo, boole wu ko xeex, boole wu ko coow lu bëri. Abul missile pour xeex, Abul arme pour xeex, ñaanul pour ñu dimbali ko pour mu xeex, ñaanul dara. Mooy defar di la jox, di defar di la jox, yow ñu lay dimbali ngay joxe. Xam nga du benn. Yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla dolli sutura. Enjeu politique bi, géopolitique économique bi dafa am fu muy mujj. Ci biir Afrique lay wàccaat. Léegi nag dafa am loo xam ne ñun il faut ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay, mais da nga ñëw suñu biir réew bi, ñun ñu bokk di lekkante, di defante, di lonkolante, naan wàññi ma salaire kii, naan dañuy wàññi salaire, non li ngeen di def seen oto yi, non non député yi lii, non kii nee na laa, non Sonko daa war a dem Chine, non Sonko warul wax yu ñàkk fayda. Man nag des détails, je ne suis pas dans ça. Voilà pourquoi du ma bëgg di waxtaan ci lu jëm Sénégal. Moo tax fan yii yëpp ma nekk ci Israël ak Iran, mais TikTok moom sonal na ma, du ma bàyyi ma àggale sama liggéey. Moo tax ma defee ko nii, di jégalu ñëpp, di leen souhaiter très bon week-end. Ndax ma def géopolitique bi boole lépp def ko benn, mais lii moo fi jot a xew ci yéene kaay. Niger moom wàccee nañ fa 34 personnes yoo xam ne ay Nigériens lañ, ndeysaan, ndax terroriste leen def. Wàcc nañ tamit Mali, doon fa jéem fa sottiwul. Wàcc nañ Burkina, doon fa jéem mais sottiwul. Te Sonko mi wax lu am solo, nee na tôt ou tard affaire bi day am fu muy ñu mujj. Mu ñu war a nekk ci luñ concentration ak li doxal Sénégal, mais ci ay détails la Sénégalais yi nekk. Man je déteste détails. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ak jàmm et je vous souhaite bon week-end. Peace and love and harmony. Jaajëfatee.